Wala képp ku ñuy jàllaat ci moom it, na fekk ne jikkoom jooju mu ñuy roy ca moom da koo balloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye képp koo xam ne defoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sa référence, ab jullit warul laa def ngay sa référence, ngay référence am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon ne jéggale dafa am ximma, muy li ñuy wax sommet, ab yamukaay, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa romb yamukaay ba di wéy. Ndax histoire mësta nettali jéggalekat bu raw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li ko ay mbokkam def ak li ñu ko tooñ. Waaye ba mu jekkoo de dégguñ mukk ñu ne daa dajale ay noonam def leen lu ñaaw wala wax leen lu ñaaw. Kàddu gu ñaaw sax mosu ko yëkkati jëme ci ay noonam. Kon nag bu fekkee ay noonam lay jëflanteel noonu, sàkk ak ay xaritam ak i soppeem ak jullit ña nga xam ne Yàlla da koo boole ak ñoom ñu gëm ko, gëm Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay nitam daan ko lor lor yu metti ci bi muy doog a woote daawa bi nekk ca Makkatal Mukarrama. Buy julli ñu jël ay sébri di ko teg ci kaw ndoddam, di jël ay dëgg di teg ci yoonam, di jàpp ay àndandoom di taal sawara di leen ci teg ba seen gere si yaram yi di ko fay. Dem ba xajootuñu ak moom, mu jël njabootam googu ña ca gën a néew doole mu ne leen dem leen Éthiopie làqatu fa. Ñu ñëwaat jàpp ne yëf yi jeex na, ba ñëwee yëf yi gën a tar ñu delluwaat, te booba doomam ju jigéen sax ma nga ca woon ak Seydina Ousmane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xel waroon naa xalaat ne day doomu aadama dong, kon kii bu jekkoo ñi xëy na war naa metti ci ñoom. Waaye day keroog ba mu leen jekkoo tudd baati seede yi ne leen yéen a ngi nii maa ngi nii, ana lu ngeen jot ne moom laa leen di def? Ñu daal ne ko aqun karimun wabnu aqin karimin, yow daal sunu mbokk mu tedd nga, sunu doomu mbokk mu tedd nga, lu baax rek la ñuy séntu ci yow ndax yow da ngaa baax. Nee na benn genn kàddu la leen wax, kàddu googu àdduna bi fu ñuy joobee ay nit naan fa ay Mahatma Gandhi ay Martin Luther King ak fu ñuy taxaw di leen fa tudd, kàddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam googu dañu ko faa waroon a bindee ci ay araf yoo xam ne or lay doon. Izhabu fa antumu tulaqaaw, dem leen boyal naa leen, yéen ay mbaa Yàlla ngeen. Te ñi mu ko wax kat rey nañu ay àndandoom ba tey, reyal nañu ko ay mbokkam ba tey, rey ay saxaabaam ba tey. Waaye ba mu leen jekkoo day waxuma laa jëf ju ñaaw, waaye kàddu gu ñaaw rekk yëkkatiwu ko teg ko ci seen kaw. Da ngay dégg bi ko boromam naan fasfahi safhal jamil fasfah anhum waqul salaamun fa sawfa yaalamuun. Waaye li yéefari di ñaawal jëmee ci moom lépp moom rafetal la am, ndax kat olof ay war a faral di wax naan butéel bi li mu def moom la sañ ba di xeeñ. Xëy na ña doon jëflanteeg moom jëflante gu ñaaw, seeni butéel lu bon la def moo tax muy génne lu bon, waaye moom butéelam lu baax rekk la def moo tax lu baax rekk lay xeeñ. Waaye doo gis mukk fa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës a taxawee daal di ñaanal ab noonam lu bon wala mu wax leen ab safaan, déedéet, mës am ci histoire. Suñu boroom xamal ko ne ko même ci sa biir àndandoo yooyu da nga ci gis ñoo xam ne ñu ngi ànd ak yow ci zahir si, waaye ñoo ngi lay lor ci baatin, ci lu nëbbu, ndax ñoo ngi wëy di dem di la waxal ab safaan, di la ruuxale ak yéefar yi, di jël say secret di ko jox yéefar yi. Waaye teewut suñu borom ne ko wala tazaalu tattaliu ala qaa'inatin minhum fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ne ko waxtu wu nekk nag danaa lay wan ñoo xam ne ñu ngi ci yow waaye ñu ngi lay taraayir, waaye bu leen mës a siiwal, bu leen mës a yoole, bul mës a taxaw mukk ci pénc naan diw mee ab naafeq la, déedéet. Suturaal leen te jéggal leen, suñu borom kat ku bëgg ñiy rafetal lañu. Bi mu nekkee Madina mu ngi fa nekkoon ak Abdullah ibnu Ubay mi nga xam ne moo jiite woon naafeq yi, moo nekkoon ci seen bopp. Amoon doomam it joo xam ne Abdullah ibnu Abdullah ibnu Ubay la tuddoon, nekkoon ci biir saxaaba yi, nekkoon ci ñu sellal ñi. Keroog bi baayam defee njombeem loolu alxuraan di nettali naan la yuxrijanna al a'azzu minha al azal, bi doom ji ñëwee ci Yonent bi dane ko sama baay day xam naa li mu def te xam naa ne rey ko yell na, waaye bu fekkee dañ koo nar a rey bàyyil man mii doomam ma reyal ko saa bopp, waaye boo bàyyee keneen rey ko day ba ilaa yawmi diin ma koy xool xool yi nu kee moo rey saa baay, damay ragal loolu jeex jiixi jaax ci sama pas-pas ci gëm gi ma la waroon a gëm, te yaa ma gënal sama baay, bu dee ab naafiq la yell nañu rey ko. Yonent bi ne ko sa baay du ñu ko rey, dañuy jëflante ak moom ci jëflante gi gën a rafet ba keroog suñu borom dogal muy wuy ji boromam, muy faatu. Nga xool boobu jëflante bu rafet ak la mu def Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëf ju ñaaw, waaye ba doomam ji nga xam ne moom la jur am yéene rey ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ñëw ne ko déedéet, jarul nu koy rey, nañu maslaa ak moom rek. Nga xool boobu jéggale gu rafet.
Nga xool boobu jëflante bu rafet boo xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale. Jullit ñépp war cee roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bàyyi fayantoo, ci bàyyi waxante lu ñaaw, ci bàyyi ñu wax la kàddu gu ñaaw nga jël kàddu gu ñaaw ni googa delloo wala nga delloo gu ko gën a yées. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy lim màndargay naafeq day boole na ca iza xaasama fajara. Nee na bokk na ci màndargay naafeq, boo ne koo sa bakkan bi du fa du tudd sa bakkan bi, dafay romb sa bakkan tudd sa bakkanu waajuree. Yonent bi nee na loolu bokk na ci màndargay naafeq. Fayontoo donc Sëñ Tuubaa de waxoon na ne kuy tooñ du mucc, waaye kuy fayu du noppalu mukk. Nee na kuy tooñ doo mucc mukk, waaye kuy fayu doo noppalu. Kon ndéem kiy fayu sax ab coono la cay amee, jàpp naa ne jéggale ngir jëmmi Yàlla moo gën a noppalu, moo gën a noppale. Te jàpp naa ne mën nga caa amee ngërëmal Yàlla, te ngërëmal Yàlla googu ak njéggalal Yàlla googu moom la suñu borom tabaraka wa taala dig jaam ñi, te jaam bu nekk yaa ngi koy séntu ci suñu borom. Yonent bi ñu suñu borom royloo, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yonent bi de ci biiri saxaabaam am na ku ñuy wax Xaatib Ibnu Abi Baltaa. Keroog bi yonent bi waajee di fatxu Makka, Xaatib moomu dafa bind ab lettre yónnee ko waa Quraysh ne leen yonent bi waajal na armée boo xam ne ñoo ngi toll ci nangam ak nangam, seen lekk armée bi nangam la toll, xibaar leen armée bi yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom xamal ko ci jaare ko ci Seydina Jibril ne ko saxaabi bi ñu wax Xaatib ibn Abi Baltaa day te bokkoon ca ñu teewe woon Badar, bind na ab leetar di xabaar yéefari Quraysh yi li nga waajal ci armée bi. Ndaw sa xale bu jigéen la ko jox, xale bu jigéen ba jaar na yoon sàngam, ma nga war gëléem sàngam. Seydina Muhammad daal di yebal Seydina Aliyu ak ñeneen ci saxaaba yi ñu dem dab. Bu ñu ñëwee dab ndaw si, daal ne ko yow dey dangaa yor lettre boo xam ne yonent bi nee na nañu ko jël ci yow. Nee na mu daal ne leen yoruma ab lettre. Ñu ne ko yonent bi ñu yebal day du wax lu dul dëgg mukk, mësta wax wax ji dañ bu ne yor nga lettre bi rek yor nga ko. Nee na ñu visité bagage am fekkuñ ko ci. Nee na Seydina Aliyu daal ne ko yonent bi du ma yebal mukk may delloog loxoy kese, te Yàlla wax ko ci bi waasitati Jibril la may dellu naan ko ndaw sa yorutub lettre, te bu ne yor nga lettre bi, yaa ngi ak lettre bi, wax ñu fan la lettre bi nekk wala ñu daggate sa yaram bi morceau par morceau, donte lettre bi da nga ko lekk ñu génne ko yóbbu ko yonent bi. Nekkate ndaw si dafa léttu ci biir létt ya la jël lettre bi léttaale ko ca létt ya, mu daal di firi létt ya jox leen lettre bi. Bi ñu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Seydina Omar daal di ne yow yonent bi bàyyil ma jël jaasi dagg boot baatu Xaatib Ibnu Abi Baltaa mii. Yonent bi dana ko déedéet, Xaatib Ibnu Abi Baltaa kat du ab naafiq, du ab yéefar, ku gëm Yàlla gëm gu sell la. Bi ko yonent bi wooyee loolu la waxal boppam, dana ko man de gëm naa Yàlla gëm gu sell, du ma ab naafiq, sikki sàkkaw ma it, bokkoon naa ca ña xare woon Badar, te Badar ña fa xare woon Yàlla suñu borom dig na leen ci pay loo xam ne ñu dul ñoom amuñu ko. Waaye de dama nekkoon biir Màkka, yéefar yi ëpp ma xaalis ëpp ma doole, ma nekk ci seen biir néew kàttan, ñu may jàppale ci seen xaalis ak seen kàttan. Waaye teraanga jooju mosuma koo delloo ba tey, ma xam ne bu ma ko delloowul tey dootuma ko delloo mukk, ma ne naa leen defal teraanga ji ngir ñu waajal xare bi. Sidna Omar ne day dagg baat bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bàyyi ko, ndax bokk na ca ña teewe woon Badar, te xëy na Yàlla xool na seeni xol ba ne leen yéen ña teewe woon Badar day lépp lu ngeen jëfati man suñu borom jéggal na leen ko. Nga xool googu jéggale gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doxale digganteem ak moom. Bu doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kuy fayantoo la day, kooko jëfoon na jëf joo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënoon na ko caa teg mbugal mu metti moo xam ne moo ko yeyoo ndax moo jëf-jëf ja. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu baax rekk la am, lu baax rekk la xam, moo tax jéggale rekk la xam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Usaamatu bnu Zayd nettali na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day bi muy nekk ak yéefar yi dañ ko daan lor, waaye mësta wax sax ne yéefar yi dañ koy lor di ko biral ca kaw nit ñi di ko dégg. Suñu borom ci boppam moo ko xamal ne ko waajalal sa nopp yooyu ngir dégg loola naqari, ndax yéefar yi danañ la wax loola naqari benn wax la ko ñaar wax la ko lu lay yoon yu dul jeex. Wala tasmaunna min allazina utul kitaaba wa min allazina ashraku azan kasira, ne ko waajalal sa nopp yooyu ngir dégg loola naqari, ndax danañ la ko wax, waxati la ko, waxati la ko. Sayyidatuna Aïcha daal di nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku mënoon a jéggale la, ku mënoon a bale la. Nee na kenn mësta gis kuy jooy ñu ne lu muy jooy ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ko dóor, déedéet, ak lu mu mën a def lu mu rëy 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 rëy, nit mësta jooy ne Yonent bee ko duma. Nee na nit mësta dégg jigéen juy am lu ko naqari mer ñu ne lu ko ko teg ñu ne Yonent bee ko ko teg, mësta am.
Am mbindaanam ak ñi ko daan liggéeyal sax kenn mësu cee gis ku mer. Anas Ibnu Malikin tegtal la ci. Nee na liggéeyal naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam 10 at yoo xam ne bi yonent bi ñëwee Madina, ku ne di ñëw di indi say cadeau di jox yonent bi. Yaayam Ummu Salem bintu Milhaan daa ñëw indi ko ne ko: man de Yàlla wërsëgalewu ma alal, bu ma wërsëgale woon alal tey danaa feesal tund wépp ak i gëléem ak i xar, kenn du ma ëppale alal ju ma lay jox. Waaye Yàlla damaa boole ci ñi ñàkk, sama doom ji laa bëgg nga def ko sa mbindaan, sab surga mu lay liggéeyal. Booba Anas 10 at la am. Anas bi fi yonent bi jógee 20 at la am, ndax 10 at la liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daal di wax ne liggéeyal naa yonent bi 10 at yoo xam ne mësumaa gëdd, mësumaa wax lu tax nga def nangam, mësumaa wax lu tax defoo nangam, mësumaa merloo, mësumaa dégg ci moom kàddu gu ñaaw. Te kat ku bëri woon ay njuumte la, waaye njuumte yooyu day jéggale rek bàyyi mu jàll, mel na tegu ca bëtam te lépp da koy gis di ko xam. Jooju jikko ju rafet jàpp naa ne njëkkewul ci kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye googu matit jàpp naa ne ba ilaa yawmi diin kenn dootu ko am ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loxoom bu yëkkatiku jëm ci kenn, nee na foo ko gisee rek ci xare la, te jaas ju yëkkatiku la jëm ci noonu bi Yàlla. Wala loxoom bu yëkkatiku koo xam ne dafa def lu ko sharia tegee ay daan, ñu war laa dóor yari yoon, wala ñu war a wàccee ci yow atteb suñu borom, mu daal di koy exécuter ci yow. Te loolu atteb suñu borom la boo xam ne nee na doomam jii di Fatimatu sax bu sàccoon danañ jël ab loxoom dagg ko, nga xam ne amul exception ci atte Yàlla yi. Loolu rek a tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loxoom daan jóg. Nee ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mës naa dem ab xare. Bi ñu jógee ci xare bi jaar ci benn xunti di fa noppalu, wenn xur mu bari ay garab yoo xam ne dafa ami dëkk, saxaaba yi ku ci nekk dàkk fenn, dàkk fa di dallu, yonent bi wéet fenn di fa dallu. Nee ñu saxaaba yi dañoo jékki-jékki yonent bi ne leen kaay leen. Bi ñu ñëwee ñoo ngi fekk jënn jëmu taxaw tiim yonent bi di lox. Yonent bi ne leen jëmm ji de damay nelaw jël sama jaasi wékk ko ci dégg yi muy lang tiim ma, man daal wóoluwuma lu dul yeewu gis ku ŋàbbu jaasi tiim ma yore jaasi ji di ko wëndeel ci sama bopp bi naan ma yow Muhammad ku lay musal ci man tey, ku lay musal ci man. Nee na man it aw ma génnu tiit, ndax kuñ tiim ak jaasi wala ñu tiim la ak fetal moom bu dee li ñu xam rek war ngaa tiit wala nga lox, waaye dal gi ma àndal nee na yéem na ko. Nee na ma wëlbati ko daal di jàkkaarloo moom ne ko Allah Yàlla may musal ci yow. Nee na muy tiit di raf-rafi di raf-rafi ba waddal jaasi ji. Nee na ma jël jaasi ji tiim ko man it ne ko yow ku lay musal ci man. Nee na mu sukk tuub daal di may jéggulu. Saxaaba yi daal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne saxaaba yi moo ngi nii toog. Waa ji daal ne ko ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, daal di jébbalu, daal di tuub. Am na ñoo xam ne ci ay gor yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuubalewu leen ay aaye Alxuraan, ndax daawuñu déglu Alxuraan ji, dañ koo bañoon. Am na ñoo xam ne yonent bi tuubalewu leen lu dul jikko ju rafet, jikko ju rafet rek la leen tuubalee, ndax daañ ko tooñ waxtu wu nekk, reyal ko ay saxaabaam, reyi bàyyi taxam, reyal ko ku ñu gën a tedd ci moom, waaye ba mu leen jekkoo war leen a rey da leen a jéggal. Ñu baree bari ci garmi yi nga xam ne ñu ñuy tudde ay garmi ci naar yi ci ay ceddo, la leen tax a tuub du Alxuraan du ñu dégg, du hadis bu ñu dégg, waaye jikko ju rafet yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu xam ne kii moom bokkut ak li ñu xam ci jaziratu arab bi, kii moom yonent bi Yàlla dong la mën a doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi mu demee Saqiif muy Taif di leen woo ci lislaam, ñu di ko sànni ay xeer di ko lor ba mu xëm. Nee na bi mu ximmalikoo daa seen Seydina Jibril taxaw, daal ne ko suñu borom ma yebal ma ànd ak malaaka mi nga xam ne moo yoro doj bi, nee na nga wax li nga bëgg. Malaaka mi daal di jël ñaari doj yi al axshabayn tëj tànc ci waa Taayif, ñu faatu ñoom ñëpp. Nee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane Seydina Jibril ne ko neel malaaka mi soxlawuma ko ma reyal samay nit, nee ko maa ngi ñaan Yàlla mu génneel ma ci seen ndigg yi ñoo xam ne dañuy seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, waaye amul benn yonent bu dul sallallahu alayhi wasallam ci bu mujj ci yonent yi. Nga xam ne googu jéggale, boobu yërmande, boobu transparence ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek lañu ko jàngee. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek mooy suñu royukaay. Kon ab jullit ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek lay roy. Kon nañu gën a royaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jikko ju rafet jooju, waaye ci mën a jéggale. Koo xam ne nag day jéggale, kenn xalaatu ne da nga tooñ kenn. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.